Salaamaaleykum mbokk internet ak téléspectateur yu TMS TV, dalati leen ak jàmm ci seen émission Sama CV. Sama CV nag, comme ni ñu leen ko tàmm di leen ko joxee, di leen ko digtalee, mu nekk émission boo xamante ni nee naa la day motiver ndaw bi, ndax dina tax ne mooy kenn dara xëyul rek sotti, waaye tamit da leen di wan li nga xamante ni moom mooy parcours ndaw bi, fi nga xamante ni moom la jaar ba yegg si fi mu doon. Waaye yemul sax ci ki jàng kase, mais dafay dem ba secteur informel bi, ki nga xamante ni naam jàngul, waaye am na li nga xamante ni mooy métier, dina permettre koo xamante ni am na métier te amul sax liggéey, ñu daal di koy jagleel ñi nga xamante ni mooy ñooy soxla ay emploi ba nga ay employé ba nga xamante ni mën nañ koo jëf. Tey nag ñu daal di ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Sada Camara. Sada, nuyul ak waa téléspectateurs yi.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, ñoo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci yonentam, di ko ñaanal moom ak i saxaabaam ak képp koo xam ne teg na tànkam ci yoonu siraatul mustaqim ba keroog bés penc. Ñu ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo waa TMS di ñu suivre. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen nuyoo nuyu bi nga xam ne mooy nuyoo bi gën a sell, bi gën a kawe, mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen ñaanal jàmm Yàlla ak yërmandeem. Yàlla na ko Yàlla wàcce ci ñun, wàcce ko ci yéen, wàcce ko ci mboolem jullit.
Jërëjëf Sada, ginnaaw bi nga nuyoo ñi nga xamante ni mooy soppe yi TMS TV yi dañ, waaye soppe yi nag dama leen di digtal li nga xamante ni moom mooy sa CV, ndax Sada am nga fu bëri foo jaar, te jaar bi nga jaar yëpp du ñu yem sax ci wax ko, waaye dañ leen koy wan mu gën a am ay firnde. Kon nag téléspectateurs yi, ñu dem xool nataalu Sada Camara.
Bu ñuy wax jàmbaar, Sada Camara mi moo tax doomu Pikine bi teel a ñàkk waajuram bu góor te musul yaafus. Gannaaw ba mu jàngee lycée Canada ca Pikine, jóge fa jàngee lycée d'excellence boobee di Limamoulaye ba niveau terminal. Waaye Sada dafa mës a doon jàmbaar. Liggéey na fi nga xamante ni moom mooy Sonatel comme ñi sous-traitant. Ba mu fa daal di jógee, mu wutali fi nga xamante ni mooy Fonex Sénégal, nekk fa gardien, maanaam sécurité. Waaye fu mu dem, fu mu taxaw, dafay wane ku fonk diineem, ku fonk lislaam. Doomu Pikine bii di jàngale ci école franco arabe ba Pikine Géejawaay, ñëpp nangul ko xam-xamam bu yaatu bu sell bi muy jox gone yi. Moom daal day firndeel am jom ak ñafe bi ñuy woowee xale yu banlieue yi.
Ginnaaw nag bi ñu xoolee Sada li nga xamante ni moom mooy sa CV, ñu gis ne am nga parcours bu riche, macha Allah. Waaye actuellement gis nañ ne depuis 2015 ba 2022 fi ñu toll nii, yaa ngi lay def li nga xamante ni moom mooy enseignement ci benn école boo xamante ni internat la, da ngeen fay jàngale alxuraan, en même temps dañ fay jàngale français. Laata loolu nag dama lay laaj lan moo la dugal ci métier njàngale.
Waaw, lu jiitu loolu, c'est parce que dañ ko yàgg bëgg. Dañu yàgg bëgg jàngale. Mu nekk loo xam ne maanaam fierté la. Nekk lu ñu neex. Nekk loo xam ne lu ñu taamu la. Ba pare aussi ñu juddoo ci famille boo xam ne boo xoolee ñi ci ëpp ay enseignants lañ. Di jàngale, ñii nekk ay prof anglais, ñii nekk ay prof français, ñii nekk ay prof yoo xam ne construction mécanique la ñuy def daal. Voilà, léegi ñu yaroo ci loolu, màggee ci loolu. Ba pare aussi tamit ñu bëgg loo ñu ko. Donc mënuñoo def lu dul bëgg ko daal.
Dañu nekk dëkk boo xamante ni Sénégal, pays boo xamante ni presque xaaj bi yëpp ay jullit lañu. Ngeen nekk ci benn franco arabe. Franco arabe bi dañ fay jàngale alxuraan, di fa jàngale français. Est-ce que franco arabe bu bëggoon naa nga am loo ma ci leeral? Est-ce que tamit foofu ngeen di jàng en même temps seeni diplôme dañ ko reconnaître? Ban xeetu jàngale ngeen di def foofu?
Waaw, éducation islamique la quoi. Mais parce que boo xoolee, d'abord il faut que ma revenir en arrière pour nga mën a comprendre. Parce que boo xoolee d'abord suñu Sénégal gi ñuy dund actuellement, ñu bari ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey, nekk ay élite politique, nekk ay ñoo xam ne tey ñoom la ñuy, maanaam moom ñoom la ñu ni jël teg leen suñu kanam. En général boo xoolee ci wàllu comportement, beneen façon comportement lañ yor. Te boo xoolee aussi tamit li ñuy faral di gis mooy ñoo xam ne am nañ xam-xam mais amuñu éducation bi ñu war a am. Ay détournement ngay dégg, ay détournement de deniers publics ak ay wax yoo xam ne nekkul wax yoo xam ne ay wax yu rafet la, ak ay xulloo xeex ci assemblée ak yeneen ak yeneen yoo xam ne c'est pas rafetul daal ci gis-gis. Xam nga, te ñoom ñooy porter image Sénégal di ko yóbbu fu nekk, comprendre nga.
Kon ñooñee ñu gis ne wax dëgg fa Yàlla ñii vraiment war nañ mën a am beneen type de Sénégalais boo xam ne bon day am xam-xam, mais aussi en même temps maanaam day am comportement yu baax, am ay valeurs yu baax. Donc nit ki bu fekkee éduqué nga ko ba pare, yar ko, jox ko ay valeurs yu baax, inculqué ko ay valeurs yu baax, day tax ëllëg maanaam du ñu doo gis ay détournement, doo gis yeneen ak yeneen. Loolu moo waral daanaka boo xoolee ba tey léegi ñu bari dañ cee yeewu, maanaam di boole en même temps jàngal nit ki xam-xam, maanaam muy jàng, mën a topp alquran, jàng correctement diineem, xam li Yàlla wax, xam li yenentam wax, ba pare tamit tàggat ko ci mu jëfee ko, mais aussi tamit maanaam def ci moom xam-xam de telle sorte que du nekk en retard, maanaam day am fii am fee, mu mën a servir boppam d'abord, servir aussi tamit société bi nga xam ne moom lay dund. Voilà.
Lan moo tax nga choisir jàngale foo xamante ni franco arabe lay doon en fait? Bu lu tax choisir nga dem jàngale français kese, genre parce que français nga jàng? Mais pourquoi choix boobu noonu nga dem viser ko ci arabe bi aussi?
Waaw, bon, boo xoolee daanaka, bon, c'est que milieu boobu may dund di fa servir, bokk na ci ay nit yoo xam ne xëy na ñoo bokk luñ gëm, ñoo bokk tamit aussi tamit bëgg-bëgg, ñoo bokk lu baree baree bare. Te tamit aussi ci ngay mën a dolleekoo ci sa wàllu diine, ci ngay mën a dolleekoo aussi tamit ci sa wàllu àdduna ak leneen ak leneen. Waaw, baax na tamit bon dem jàngale feneen fudul foofu, mais dafa doon sama tànneef daal. Waaw, parce que dama cee gis njëriñ goo xam ne rëccuwuma ko depuis boobu ba léegi. Ci wàllu bu nekk gis naa ci avancement ci sama jëmm. Comprendre nga? Waaw, looloo tax daal.
D'après yéen seen franco arabe boobu noonu, est-ce que boo fa génnee di nga mën a dugg ci université yi, di nga mën a dugg comme ñi nga xamante ni nasaraan kese lañ jàng? Est-ce que dinañ tolloo en fait?
Waaw, bien sûr, bien sûr, parce que boo xoolee sax français bi moom moo ëpp. Français moo ëpp. Boo xoolee mën naa ne français 70 % la, 30 % yi moom mooy alquran beeg yooyu. Mais ñi ci bari dañuy génn. Boo xoolee sax, waxuma la sax loolu, mais prix yu bari ñun ñoo koy jël. Prix yu bari ñoo koy jël. Da ngay gis dañuy def ay examen BFEM, exemple, jël ay meilleur du centre, premier du centre, ñu jël ko. Day am ak tamit aussi tamit booy dañuy dem ay concours, affaire yooyu, di jël ay prix yu bari, di jël ay, xam nga, lu bari ñu koy am daal. Te lu ko waral mooy jàngale bi day jaar yoon, day sérieux, day sérieux. Nekkul ne franco arabe la rek jàngale bi jàngale fla fla, déedéet, day sérieux. Kii nga xam ne yow yaay jàngale foofu, nekk enseignant, da ngay présenter sa fiche 48 heures avant, si je ne me trompe pas, 48 heures avant ngay préparer sa fiche, ñu ñëw xool ko, viser ko. Bu fekkee ay rectification yoo xam ne war nañ ko ci def, ñu def ko ci. Après daal lay kii am lépp, am cahier de texte, am journal de classe, am lépp daal loo xam
Loo xamante ni waa nasaraan ñi jàng nasaraan kese am. Yéen it franco arabe bi tamit loolu lay dund foofu.
Day normal aussi tamit. Day am, dafa am tamit conseil pédagogique bu nekk foofu. Am tamit ñoo xam ne day ñëw di saytu ba xam sa jàngale nu mu demee, ndax jaar na yoon, jaarul yoon ak yooyu. Ngay def ay formation en même temps, ay formation yoo xam ne ay séminaire yoo xam ne yow ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti, yeneen enseignant ñu ne koy bokk ci ay école di ko defandoo.
Comprendre ñu lay ngeen di def ay formation, ñu leen di gën a tàggat aussi.
Waaw, ay ñuy gën a tàggat ci loolu daal.
Mais gis nañ ci atu 2011 jàpp 2013 sous-traitant nga nekkoon foofee nga xamante ni mooy Sonatel bu Yaraax. Lan mooy sous-traitant? Lan mooy métier boobu?
Waaw, boo xoolee Tadex, sous-traitant Sonatel laa wax, parce que Tadex benn société la boo xam ne maanaam ci wàllu communication lay yëngu daal. Ci wàllu affaire télécommunication bokk. Ci lay yëngu. Léegi ñoom parfois dañuy am ay liggéey yoo xam ne Sonatel moom moo leen koy jox. Comprendre, pour ñu koy liggéey ak affaire yooyu. Pour ñu koy maanaam jaarale yoon. Bëri na quoi société yi ñu mel ni comme Tadex. Mais dama fa amoon benn koo xam ne goro la ci man. Maanaam sama mag bi nga xam ne maa moom ñoo bokk ndey ak baay. Jëkkëram moo nekkoon foofu, maanaam directeur finance. Nekkoon foofu, yor foofu ay responsabilité. Moom moo ma indi woon foofu, ma nekkoon fa doon fa liggéey. Souvent nag vacances yi la daan nekk quoi. Vacances yi nga xam ne defuma dara, bon, dama daan dem foofu pour bañ a toog liggéey. Mais Bu mosaan ñëw foofu, bon, dafa am ay équipe. Dafa am équipe yoo xam ne ñoom ñooy gas. Ñooy gas, bu ñu gasee, am beneen équipe boo xam ne ñoom ñooy ñëw dugal câble yi.
Yéen câble, yow lan nga fa daan def en fait?
Maanaam câble yi leen daan dugal ci suuf. Bu ñu dugalee câble yi suuf, raccordé ko, defar ko ba mu baax. Léegi nag dafa am beneen équipe boo xam ne ñoom ñooy ñëw di dawal fil yi ci biir. Fil yooyu moom la ñuy raccordé après ak yeneen kii, mën nañ ko dawal à 1 kilomètre wala lu ko ëpp. Fil yooyu moom mooy tax tey nga mën a woo n'importe qui jot ko.
Est-ce que loolu da ngaa def formation bi wala rek da nga ñëw ci pratique bi nga ko mënee?
Waaw, non, da ngay ñëw ñu wan la. Da ngay ñëw ñu wan la. Fa am ay câble yu ñuy tuddee PSB. Câble yu mag yoo xam ne benn grue moo koy wàcce. Bu ko defee après ñun ñu jéem koo, groupe la ñuy doon daal, ñu jéem koo tàllal, jéem koo scotché. Après jéem koo dugal ci biir suuf.
Ci biir
Ci biir suuf si, waaw. Léegi nag après ñii suul ñëw suul affaire yi. Léegi day am beneen buur boo xam ne day génn, maanaam duñ suul lépp quoi. Cat yi quoi day génn. Waaw, léegi nag dafa am ñoo xam ne ñoom seen liggéey mooy ñoom dañuy ñëw dawal ci ay xaw ma autosporteur lañ koy woowee xaw ma. Léegi daal fil bi day duggee fii, génnee fële. Fil boobu nag moom moo lay permettre tey jokkoo yi mën a yomb ak yeneen ak yeneen mën a yomb. Comprendre nga? Voilà, loolu laa fa doon liggéey.
Nga liggéey foofu.
Waaw.
Loolu ca atum 2011 la jàpp 2013.
2013.
Waaye gis nañ ci 2009 jàpp 2012 doon nga liggéeyee fi nga xamante ne mooy Phoenix Sénégal.
Waaw.
Foofu lan nga fa doon def, ban genre liggéey?
Waaw, foofu gardiennage laa fa doon def.
Gardiennage.
Gardiennage laa fa doon def parce que bon, parfois sa jàng am neen nu mu demee, loo xam ne du la neex. Bëggoo ko, nekkul woon loo xam ne moom nga souhaité. Mais après bon, da ngay dem léeg-léeg di xam nga ñun dañoo nekk njiit yoo xam ne bëgguñu toog.
Dëgg la.
Dem di xam nga taxalaatu affaire yooyu, looloo ñu yóbbee woon ñu dugg Phoenix. Bi ñu demee Phoenix, bon, commencé fa def stage, parce que boo ñëwee da ngay def stage d'abord. Da ngay def d'abord formation, ñu former la, je ne sais pas, 2 semaines.
Weer wala ay semaines lañ?
Semaine lañ lay former, 2 semaines. Après tenue yi génn, ñu jox leen. Bu leen joxee tenue, après léegi nag ngeen commencé jot seen affectation ci terrain bi. Boo ñëwee nga def stage. Stage bi nag ça dépend. Parfois mën nga def stage un mois, après nekk contractuel, am contrat. Wala mën nga def stage 2 mois, voire même et plus, nga am contrat.
Yow bi nga nekkee foofu, fan nga doon servir?
Bon, sama première kii bi ma njëkk, fi ma njëkk a servir mooy Walfadjri.
Foofu nga nekkoon Comme gardien.
Du ma ko fàtte mukk. Gardien, waaw. Boobu ñu ngi fa invité woon jamono yooyu sax Mbaye Jacques Diop. Je me rappelle très bien. Muy ñëw foofu. Foofu daal laa njëkk a def kii. Après deuxième bi moom, deuxième fois bi maa ngi siège, maa ngi dem fële Sacré-Cœur. De kër même ki moom Phoenix, Ibou Diouf. Këram. Fa la maanaam mooy sama ñaareelu fi ma pointé quoi. Après bon, ci lañ ma jël yóbbu ma BHS bu nekk Jet d'eau. BHS bu nekk Jet d'eau foofu aussi tamit monté naa fa garde quoi.
Garde.
Waaw.
Métier garde bi nga xamante ni moom sécurité la. Yan lan nga ci dund loo xamante ni tey mun nga ñu ko wax, loo xamante ni neex wala métti?
Waaw, métti na, métti na trop, parce que man maa ngi doon nekkoon faction nuit. Faction nuit. Et puis xam nga ak tamit li may dund, xam nga dund sunna, parfois bon, dafa am yenn mbir yoo xam ne moom ngay bëgg a respecter.
Comme?
Sa sikkim doo koy bëgg a wat. Te ñoom dañ la koy watloo.
Dañ la kaa watloo.
Comprendre nga? Aussi tamit da ngay bëgg di julli. Xam nga bu waxtu bi jotee nga julli. Te yooyu man du mu bëgg dara dem ko xañ daal. Daraay àdduna du mu bëgg mu xañ ma ko. Parfois bon, kër gi moom mujjee woon nekk Sacré Cœur, dama la koy wax. Mu nekkoon kër Ibou Diouf, dañoo amoon foofu benn xaj. Comprendre nga? Et puis bon, xaj bi bon, genre pitbull la, xaj bu ngand, xaj bu mag. Bon, ñeme ma ko woon bi ma fay soog a wàcc, parce que dafa doy waar daal. Ñaar la woon sax. Après, avant may ñëw, am na gardien bu fa nekkoon yoroon leen. Ba benn jour bon, mu génnee affaire yi, benn bi daal xaw ma nan la def daal ba oto ray ko. Léegi benn bi daal moo beneen bi moo fa nekk, te bi mag bi moo fa nekk. Mais aussi bu musaan nekk di yuuxu yuuxu, da ngay gis sawaay génn, maanaam boss bi génn ne la génne ko.
Te woon ñeme ma ko woon, li ma fa nekk yëpp daaw ma woon jéem a kii.
Ñeme woo xaj bi.
Waaw, ñeme ma ko. Ma dugg benn jour, takk sama fit, génne ko, mais tenue bi la miinoon quoi. Bon, day bëri ak yow, parfois day bëri ak yow ba gaañ la. Bon, ma jël ko génn ak moom, xam nga, ci la ma commencé miin, ci laa ko commencé miin man it affaire yooyu. Mais waxtu julli day jot, nga bëgg a jug julli, mais to bon, parfois yenn sociétés yi dañ lay tere yooyu quoi, tere julli ak affaire yooyu dañ la koy, parce que duñ bëgg nga bëgg di garder en même temps, bëgg di julli, bëgg di lire soleil, bëgg di def leneen, du mën a nekk quoi. Bon, da nga daan làqat di ko def. Dama daan tëj porte yëpp, après sol sama tenue, xam nga. Tenue yi nga xam ne bon, xam tenue bi xaj bi da koy laal. Te du conforme, doo ko mën a jullee.
Du laab.
Dama koy jël après teg ko ne le, simmeeku, sol yeneen yére, julli. Julli boo xam ne sax bon, da nga koy xaw a, Yàlla ma Yàlla baal quoi, xaw a gaawantu tuuti, bañ superviseur yi ñëw. Xam nga, parce que superviseur bu ñëwee dañuy constater li nga xam ne moom lañ la fekk ngay def ak yooyu. Après mën na la ci def mise à pied. Xam nga, dagg sa salaire ak affaire yooyu, yooyu yëpp mën na ci am. Wala ñu jox la demande d'explication par rapport à ça. Bon, après ma gis ne lii daal vraiment daal jaru ko daal. Parce que di xam nga di làqatu def yéen nii ba pare aussi. Mujj gi dama daan monter guddi gi pour bañ tamit gars yi gis sama sikkim, comprendre
Ak dañ daan wax nga dindi sa sikkim bi.
Waaw, début bi moom bon, Yàlla nattu woon na ma ba ma wat ko, mais daal rëccu naa ko après quoi. Mais bi ma Yàlla dimbalee après ak kii yi ma fa def, sama sikkim ñëwaat, affaire yooyu, mais fas yéene moo ko defaat daal, bàyyi liggéey bi daal moom ko gënaloon.
Moo la gënaloon.
Boo xoolee même jeget bi ma daan sol, dama ko doon yëkkati nii ba ci kaw nii. Dama daan serré fermeture ba ci kaw nii. Mën naa taxaw di wax ak yow, doo xam ne kii am na sikkim. Ba pare aussi tamit di kolu kol goo xam ne bon du kii daal.
Mais sikkim bi lu taxoon bëggoo ko dindi, lan la loolu?
Waaw, mais xam nga, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne waaful lixa, maanaam na ngeen bàyyi seen sikkim. Sikkim na ngeen ko bàyyi. Sikkim dafa bokk ci loo xam ne day màndargal góor daal. Ba pare te aussi tamit dafa nekk loo xam ne aussi islam daf ko bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan yar sikkimam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglewul maanaam jullit war a wat sikkimam, comprendre nga? Waaw, lim digle mooy moustache mën nañ koo wàññi, moustache. Ba fa ne nañu wuutee ak yéeféer yi, nañ wuuteeg ñoom. Maanaam wuuteeg ñoom ci ñoom, boo xoolee juif yi, ñoom dañuy bàyyi seeni moustache, wat seen sikkim. Non, dañuy bàyyi seeni sikkim, wat seeni moustache. Comprendre nga? Chrétiens yi boo xoolee ñi ci ëpp ci ñoom, maanaam ñoom dañuy wat seen sikkim, dañuy bàyyi seeni moustache muy mu sëq. Léegi nag la différence en est que ñoom dañu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu digal ne ñun nañ maanaam wuuteeg ñoom.
Dëgg la.
Wuute bi mooy maanaam ñun nañuy bàyyi suñu sikkim, suñu moustache nañ koy wàññi. Wàññi, mais duñ ko wat ba mu set.
Dëgg la.
Comprendre nga? Looloo taxoon bon, sama gëm-gëm la quoi.
Sa gëm-gëm.
Sama gëm-gëm la, te aussi mu nekk loo xam ne lu islam digle la. Bon, nit ku nekk nag am na ñoo xam ne gis nañ ne moom wat sikkim dara nekk seeg affaire yooyu, mais dafa nekk loo xam ne bokkul ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Maa ngi gis 2004 jàpp 2007. Foofu boobu ci diggante 2004 nga am BFEM.
Waaw.
Ba kii bëggoon naa xam sa cycle primaire ba secondaire, genre Sada Camara ban genre élève la woon?
Waaw, élève bu brillant laa woon, ah, élève bu brillant la vraiment. Vraiment dama daan jàng bu baax parce que aw moon temps sax pour ay fo, ay caaxaan. Parce que papa ji ñu amoon la. Buggul woon yooyu, buggul woon ay caaxaan, buggul woon tamit aussi parfois génn ci mbedd bi di taxawaaloog yooyu. Maa la koy wax sànq sax ne à tout moment da daan woote di laajte fan nga nekk, ndax yaa ngi ci kër gi wala ndax yaa ngi da ngaa dem football wala dara. Boo mosaan dem football yi, boo ñëwee da lay duma duma yu metti moom. Ça moom bon, vraiment rëccuwuñu loolu jamono yi quoi, parce que pay nit dina la maanaam yar yenn yar yi. Da nga yaakaar daf laa bañ, fekk bañu la. Ëllëg ngay comprendre li mu daan def ci yow. Ëllëg ngay comprendre coono gi mu daan daj ci yow. Te boo xoolee daanaka yow yaa ciy jariñu. Yow yaa ciy jariñu, moom daanaka mën na bañ a fekkee sax sa njariñ. Yow yaa ciy jariñu.
Dëgg la. Yow yaa ngi jàngee fi nga xamante ne ni moom mooy banlieue.
Ku xam banlieue, xam ay réalité am, xam ay am ay dem fii dugg fii, ambiance bi. Yow, naka nga daan mën a defee sa jàng correctement ak banlieue bi nga xamante ni dëkkoon nga fa, muy Pikine? En même temps ma gis ne da nga daan jouer ASC Ceddo.
ASC.
Waaw, est-ce que loolu ba nga demee ba ci sa terminal bloqué wu la wala dara sa jàng?
Non, waaw, mais xam nga banlieue bi d'abord. Banlieue bi dafa nekk milieu boo xam ne pour nga réussir si vraiment c'est vraiment dafa difficile boog laa bëgg a wax.
Ci naka?
Yaa parce que benn banlieue bi day bëri ay caaxaan. Bon, bëri ay fo, ay mumbaay, xam nga. Bëri ay événement lamb, événement football. Xam nga, bëri tamit aussi tamit ay affaires yu bëri daal ñu ngi ci banlieue bi. Affaire, Yàlla na Yàlla baal. Bon, parfois boo amee ay ñoo xam ne xëy amuñu benn façon éducation comme yow éducation bi nga am, mën nañ la dérouter. Mën nañ la maanaam inculquer la ay xalaat, ay mbir yoo xam ne nekkul loo xam ne moom maanaam mooy sa moom lañ la tracé. De ce fait que mën nga bañ a atteindre sa objectif ndax loolu.
Léegi ak football bi nga xamante ne doon nga ko def, xam nga boo d'habitude xale yi boo yëf yu bëri football moo yàq seen jàng.
Waaw.
Yow, football bi lan la la impacté ci sa côté jàng?
Waaw, bon, nawetaan la te xam nga nawetaan vacances yi lañ ko daan def quoi. 3 mois vacances yi lañ daan def nawetaan boobu, dem bon football yi. Cadet Ceddo laa nekkoon doon football. Mais après bon, dama gis ne bon kiiwu ma dara, yàqaluma dara, parce que benn comme année scolaire bi yëpp da ngay concentré wu ci maanaam jàng. Jéem a xool noo def pour réussir ak affaire yooyu. Sa bopp bi day saturé. Donc boo ñëwee ci vacances yi, gis naa ne war nga mën a am 3 mois yoo xam ne di nga libérer sa bopp, xam nga, jéem a bàyyeeku tuuti daal. Waaw, loolu moo waraloon.
Yow dafa mel ne Tamit karatéka nga. Yow, ban ceinture nga yow?
Demoon naa ba marron quoi.
Dem nga ba marron.
Demoon naa ba marron.
Xaaral Moo tax yokk tax nga dem si nga nekk sécurité en fait.
Waaw, sécurité bi, waaw, loolu bokk na ci.
Karaté bi ci la bokk.
Waaw, loolu bokk na ci, mais aussi tamit parfois xam nga jamono ji rek ni mu demee, léeg-léeg day metti, xam nga, vacances yi doo bëgg léeg-léeg parfois say parents yi di lay jëndal fourniture. Xam nga man, j'ai très tôt perdu mon père. Xam nga, bon, et puis sama yaay laa nekkaloon, du ma bëgg parfois muy yu bëri mu koy dama koy bëgg a décharger wu daal.
Xanaa yaa nekk taaw?
Non, am naa ñu mu mag fuuf sax. Mais du ma bëgg parfois yenn nii ñu ma koy gàddul. Damay bëgg léeg-léeg parfois dem régler le minimum boo xam ne dina ko wàcc moom. Dootu ci sonn daal. Moo tax vacances yi may dem parfois di yëngu fii, yëngu fee. Xam nga. Pour après bu année scolaire bi ñëwee nga am loo xam ne di nga ko mën a jëndal sa bopp. Ay fourniture ak yeneen ak yeneen, comprendre.
Jërëjëf Sada.
Waaw, ñoo ko
Ginnaaw bi ñu xoolee sa CV, sa jaar-jaar, dañu gis ne Sada, ndaw bi ngay ndaw ba tey da nga am jom. Musuloo nangu, doo ndaw bu yaafuus. Boo xoolee da nga xam ne yow mi gëm nga ni da nga am ay responsabilité, gëm nga ni di nga xamante ni mooy yow am na ëllëg loo war a servir. Waaye du ñu yem kase wax ci sa CV, sa parcours, li nga jàng, li nga liggéey. Sada, lan moo la gën a metti ci sa vie?
Waaw, li ma gën a metti sama vie bokk na ci mooy li may maanaam li ma perte sama papa. Maanaam li ma fekkee ci dundam bariwul daal.
Ñaata at nga am?
Boobu maa ngi am daanaka 15 ans su ma juumul. Waaw, yaakaar naa 15 ans, 15 ans, waaw, 15 ans daal, voire même 16 ans. Waaw, loolu daal impacté na ma tuuti sax ci sama jàng daal.
Ci naka?
Waaw, parce que bon, da lay choqué daal, da lay choqué, da lay jàpp. Xam nga, sa paa bi sama waay la woon, sama xarit la woon, lu ma bëggoon mu taxaw ci, lu ne mu taxaw ci, mais daal moom jalgati la daan bañ daal. Ak taxawaaloog affaire yi. Day bëgg toujours ngay nekk ci kër gi. Mu lay gis ngay jàng, mu lay gis nga kii daal, maanaam nga nekk koo xam ne ku am jom nga. Loolu la daal. Loolu daal bu fekkee yaa ngi ci, xaritam nga. Bu fekkee nag nekkoo ci, dalaa gis ngay taxawaalu, bu wootee ñu ne ko nekkoo fi, yaa ngi fii, yaa ngi fee.
Mu mere la.
Mu mere la te bon mën ngeen am accrochage.
Sada, sa situation matrimoniale lan la? Ci célibataire nga wala ñaa yore nga ay soxna wala lan?
Je ne suis pas célibataire.
Ah.
Actuellement moom maa ngi am ñaari jabar.
Macha Allah, loolu am na solo.
Maa ngi am ñaari jabar.
Ñaari soxna.
Waaw, ñaari soxna laa am.
Ah, Sada, lan moo lay gën a neex des fois sa vie? Lan ngay bëgg di def loo xamante ni yow soo ko defee rek da ngay gis ne lii loolu moo lay dundal sa xol en fait, di dundal sa xol, di yaatal sa xel en fait?
Waaw, loolu bokk na ci mooy ànd ak sa soxna. Ànd ak sa soxna dem ci yenn bërëb yi. Xam nga, ngeen toog waxtaan affaire yooyu, wala soit xam nga tamit di gis sa waajur, comme perte nga sa waajur bu góor. Bon, sa waajur bu jigéen nga koy gis, xam nga, di jëflante ak moom, xam nga, di dund ak moom. Loolu tamit bokk na ci yi nga xam ne ba vraiment daf lay neex, da lay lii daal, da lay day am lu mu lay yokk daal. Comprendre nga.
Góoru ñaari jabar, est-ce que neex na? Parce que des fois dañuy problème yi, xeex yi yooyu, est-ce que yow di nga koy dund? Bokk nga si ñoo xamante ni moom ñu ngi dund genre yooyu.
Waaw, man boobu bon, maa ngi sant Yàlla quoi. Parce que actuellement vraiment dundaguma loolu. Bon, vrai, Yàlla wërsëgal na ma ñaar ñoo xam ne vraiment ay kii lañ daal, ay borom xel lañ. Aussi tamit ñu am yar lañ. Ñu tamit ñu neex a dëkkal lañ. Bon, pratiquement boo xoolee sama deuxième femme bi, bon, moom yaa ngi may laaj sànq, moom moo nekk Castor. Castor la dëkk, mais bon, léegi day ñëw Pikine quoi, mais Castor la dëkk. Sama élève la woon quoi. Sama élève la.
Man professeur yi dama leen bëgg de, seen élèves yi rek la ñuy takk.
Waaw, lycée Kennedy la nekkoon. Jeune fédéral Kennedy. Moo doon ko jàngal renforcement. Castor laa ko doon jàngalee renforcement. Moom it mu nekk ku baax, ku compréhensif, xam nga, amul benn problème. Ñoom ñaar ñoom vraiment ay samay kii lañ, waaye samay waay lañ. Vraiment comprendre nañ ma, jàppale nañ ma vraiment. Bon, xaw ma nag ci kanam, mais actuellement te dund naa ak ñoom ay at, war na mat ñoom ñaar bi ma amee ñaareel léegi war na am 5 ans jàpp 4 ans. Te yenn problème yi gisaguma ko daal.
Ci seen diggante.
Waaw, ay comme yi ñu gis ci jamono ji, ay xeex fii, saagante fii, xam nga, xañante jàmm fii, ku nekk jàppee sa bopp noonu. Non, vraiment dundaguma lool. Waaw, su ma waxee rek te Yàlla tax. Dundaguma loolu quoi.
Macha Allah. Sada nag, émission bi mu ngi daal di egg ci cappaandaw li, mu ngi jeex, waaye dama bëgg laataa ngay tëj nga ñaax xale yi, ñi nga xamante ni ñoo ngi lay seetaan, ndax Sama CV émission jeune la. Parce que boo xoolee li tax ñuy daal di jël li nga xamante ne mooy sa parcours, sa jaar-jaar, dañuy wan ndaw bi dara xëyul sotti. Fokk mu metti, y a des hauts et des bas. Des fois àdduna dafay metti, nga foog ne àdduna tey jeex na, mais boo des fois nag nga ne yow sa lépp jeex na, dootoo amati lu baax. Mais n'empêche yow dañu gis ne da nga teel a ñàkk waajur, te dafa metti nga ñàkk waajur, surtout bu góor nga xamante ne côté financièrement da lay dimbali, côté bépp da lay taxaw. Nga ñàkk waajur ci ba ngay am 15 at, mais taxul nga yaafuus, taxul nga nekk koo xamante ni tey kenn sa morom dina la gis di la xeeb, parce que gëm nga ni un jour viendra. Te jaar nga ci métier yu bëri, jaar nga ci li nga xamante ni moom mooy sécurité, nekkoon nga gardien, jàngale nga, jaar nga fépp tey ba taxawal dara au moins. Donc dama lay bàyyi rek nga tàggoo waale ñaax ndax yu nga xamante ni ñoo ngi lay seetaan ci seen émission Sama CV, dinañ ci jaaree xam ne daal àdduna ñëpp ñoo am jaar-jaar, kenn xam xëyul rek lépp mu sotti.
Waaw, donc ndaw yi, li ma leen di ñaax mooy ñu gën a góorgóorlu, gëm seen bopp, xam ne àdduna jàpp jàpp taw bàyyi la. Jàpp taw bàyyi la. Et puis tamit góorgóorlu tamit aussi tamit ci maanaam fexe defar sa avenir. Xam ne àdduna da nga fay ñëw pour un temps bien déterminé. Xam ne bon, aussi tamit mbir yi yàggul. Boo fooyee rek da ngay perte lu baree baree bare, da ngay rater sa vie. Kon bu fekkee Yàlla dimbal na nga nekk ndaw, fexeel nga jéem a góorgóorlu, fexe defar sa situation, fexe jàpp ci dara ak loo mën a jàpp, na lekk liggéey bu dagan rek, nekk liggéey bu baax, jàpp ji nga góorgóorlu, booleeg di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla mën na la dimbali ba nga dem ba mën a taxawal loo xam ne yow sa jëm bopp sax di nga laaj sa bopp nan laa def ba taxawee lii. Loolu li la koy may mooy gëm sa bopp, dëggu ak tamit jaamu Yàlla. Waaw, maanaam boole jaamu Yàlla, boole tamit am jom ci àdduna, fulla ak fayda, gëm sa bopp. Boo ko defee, allah kulli xaal di nga réussir.
Jërëjëf Sada. Ñii nag la ñuy daal di tàggoo yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi doon seetaan ci seen émission Sama CV.
Ñu dalal Sada Camara, mu wax ñu parcours am, wax ñu jaar-jaaram, taal yi tamit ñaax ñi nga xamante ni ñoom ñu ngi ñiy seetaan, taamuñu safooñu ci la TMS TV. Ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon ak ci yeneen i invité.